Aca kër gi fekk noonu tey dañuy dem déglu Daas TV. Xam ngeen ko baax a baax baax a baax, mu nekk aussi ndaanaan boo xamante ni marqué woon na ñun ñëpp ci Coupe d'Afrique bi doon ànd ak Passe. Xam ngeen situation bi nga xamante ni mu ngi ko doon dund wala mu ngi ko dund actuellement, lu jëm ci wàllu compte YouTube am ak TikTok bi ak yooyu. Su noppee aussi ñu dem dinañ jënd suñu explication, wax ci li nga xamante ni nag moom lañ ci maîtriser, wax aussi ñeneen ñi nga xamante ni ëllëg wala fii ñu toll aussi dinañ am wala dinañ dugg ci yu mel noonu. Voilà, kon dinañ koy déglu directement, bàyyi ko mu expliquer cas bi mu daal di demee. Gars yi, woy leen di abonné, di sam de commentaire ci digg TKF TV, ndax les football fii rek lay daal di leer. Gars yi, aca caa ngeen def ñu dem.
Sama YouTube tëb, mail ba tëb, te fa laa defoon sama demande accréditation CAF jigéen ñi. Fa laa war def aussi également demande accréditation pour Coupe du monde bi, parce que CAF bu xasee ba du ko say information lépp lay enregistré. Du coup doo fi nekkaat di dugaat ay information, da ngay ñëw rek sélectionné li nga bëgg, def demande rek, envoyé, doo fi nekk di sonnaat, lépp la tëj. Dans quel sens? Sama YouTube, sama TikTok nekk tamit mi ngi may fay, man xaw ma ci dara. Yàgg dañ ma wax ba ci Pa Assane dafa ma naan: "Yow sa TikTok du la fay." Ñu bëri dañ ma koy laaj, man non, je pense pas. Ñu ne ma: "Yow sa nombre de vues TikTok daf lay fay." Teg naa bokk la que ni man lii par plaisir laa ko def, xooluma ci xaalis, séntuma ci dara. Ba benn jour ma feebar, mooy période bi sama baat bi demee, nekk ne TikTok fay nañ ma 72 000 xaw ma et quelque. Maa toog, benn mail ñëw, parce que moom mailam dafa nekk sama adresse mail en même temps. Mail yi maa ngi moom yëpp dañ ciy am accès, mais mailam la moom de base. Imagine ma jot mail TikTok ne ma fay nañ la temps. Ma ne ok, xaaral ma capture ko, bu yeewoo ma envoyé comme que 6 heures du matin la, parce que moom xam na ne man du ma teel a yeewu. Man damay jàng, réviser ba benn moment ma dem tëddi, wala soit leen am na loo xamante ne moo may tax, moo may tere, parce que man projet canadien laa nekkoon, fa laa doon liggéey. Du coup seen rythme ak heure Sénégal du benn. Du coup man ñëpp ñi ma xam damay nelaw ba 13 heures. Donc du coup ma ne xaaral ma capture ko, moom bu yeewu ma envoyé ko. Mais jour boobu nelaw ma parce que dama feebaroon. Ma capture ko, beneen mail ñëw: "Vous avez transféré tel montant sur telle carte bancaire, bu jeexee lii ak lii." Ma jël loolu noonu capture téye, ma ne xaar bu yeewoo ma envoyé ko ko. Beneen mail jotaat encore bu wan ne que ni retiré nañ xaalis bi. Ma ni waaw, ma ni garaaw. Ba ay 11 heures ma message ko, ma ne ko: "Diw, effacé woo dara?" Mu ne ma: "Non, effacé wu ma dara." Ma ne ko: "Ah, wóor na?" Mu ne ma: "Waaw." Ma envoyé ko capture rek, mu ne ma: Ba xam man maa retiré xaalis ci sama compte?" Ma ne ko: "Non." Ma ne ko: "Man déjà aw ma PayPal, te TikTok PayPal ngay récupérer." Ma ne ko: "Dugaluma sama PayPal." Moom mu mel ni comme si xamul lu ma koy wax. Mu ne ma: "Ok, xaaral rek." Mu ne ma TikTok ñoo ko envoyé xaalis ci carte bancaire am bu baaxul, parce que TikTok day fay automatiquement. Man ma woote téléphone, am ñu ma woo, ñu nekk ci TikTok bi, TikTok di leen fay, ñoo ne ma amul fenn. TikTok bu la fayee PayPal, yow yaay dugal sa PayPal nga wàcce xaalis bi, wàcc bi def, parce que moom dafa ne ma TikTok bu lay fay automatiquement lay def. Musuma ci récupérer xaalis, xaw ma nu muy demee moo tax, parce que man attardé wu ma ci affaire xaalis. Képp ku ma xam-xam ne man xaalis fukk ko samay bët, yóbbu ma fenn. Ma ni garaawu, ma bàyyi mu sedd. Muy toogaat, mu ne ma non, après dugg na fii. Ma waat ko, ma ne ko: "Diw, nee nañ ma xaalis bi du wàcc directement, yow yaa ko ci wàccee." Mu ne ma: "Ah, kon xaaral, ndax man carte bancaire bi yoratuma ko." Ma ne ko: "Yoratoo carte bancaire bi, te yow nga transféré xaalis bi ci carte bancaire bi." Ok, ba tey ma accusé wu ma ko, xam naa ne mi ngi may fen, dof la ma jàppee. Ma toog rek jàpp sama ñaambur. 2, 3 jours, ma ne ko: "Diw, xaalis." Mu ne ma: "Defal naan def naa demande carte jamoo xaw ma." Ma ne ko: "Ok." Ma toog, ma jékki-jékki message at ko. Xamul tax ma koy message, daf ma def lu ma métti ci kaan bi. Kaan bi man sama copine jóge ba Paris ñëw, ma am samay xarit yu fi nekk, ma war leen utal billet, te moom mu am ay xaritu pro yoo xamante ne ñu ngi ci biir tanière bi, de xam naa ne day am ticket. Ma ne ko: "Diw, boo amee ticket kat, dama koo bëgg a jaay, jaay ma ko." Mu ne ma: "D'accord." Mu jox ma ñaari ticket, naan ma bu nekk 400 dirham xaw ma 300 dirham, xamatuma sax, mais en gros ticket yi 30 000 la ñaari. Su xooloon man ak moom xarit bi ñu nekk du ma ko jaay. Mu ne ma non, kooku nee na day jaay ay ticket. Ma ne ko garaawul. Ba tey ma yónni kenn, bi ma yónnee kenn pour kooku récupérer ticket yi, kooku moom mu yéex a ñëw ci stade bi. Ticket yooyu noonu pour ñu ma ko doon jëndal ba léegi dugguñu ci biir stade bi. Waa ji ñibbi, envoyé ma photo, mu ne ma photo ticket yaa ngi ni dugguñu. Moom match bi jeex, le temps sama téléphone di vide ak yooyu, may def ay vidéo, may ñibbi, mu ngi may woo, di ma woo, di ma woo, comprendre ma. Après mu message ma, saaga, ne ma: "Yow nangam taanal lii xaalisu jàmbur bi." Ma ne ko: "Diw, ñii sax dugguñu." Ma photo ko affaire bi, envoyé ko ko, ma ne ko: "Ñii sax xoolal dugguñu." Rek mu ne ma: "Sama yoon ne nekku ci nangam taan ndayam, sama xaalis laa soxla, xaalisu jàmbur bi dugg na fii, génn na fii." Ma jël sama xaalis transféré ko ko, ne ko: "Diw, xaalis maa ko mën a am waaye mënu maa am ticket yaa ngi dugguñu, mais xaar ma woon ne maa la gën."
Boobu laa waatee ni kii bàyyi naa ko, parce que yàgg naa ko jox sama xaalis te pourtant dara. Yàgg na maa wax soxlaam ma faj ko te pourtant dara. Man noonu laa mel. Man nit li ma lay bàyyee yaa ma koy def, li ma lay jàppee yaa ma koy def. Loolu moo tax affaire xaalis bi am, ma ne xaaral ma jàngal ko àdduna, ndax boobu su ma pam pamte bu pam pamteewul saaga ma, amaan na lii du am. Ci laa jëlee comme ni mu jël sama xaalis, samay 72 000 et quelques yu ma TikTok fay, ma ne xaaral, 72 000 fu ma fekk fa la may bàyyi. Ñi ma xam xam nañ li may wax, mais dama ko bëggoon jàngal àdduna. Ma ne ko xaalis fu mu toll léegi, noonu ma ko doon laajee. Tey mu ñëw enlever compte yépp, dindi sama chaîne YouTube. Instant bi amatuma chaîne YouTube accès, dindi mail bi nga xamante ne moo nekk mailu CAF may demandé sama accréditation, sama information yépp nekk fa, sama Instagram bêta sax compte bancaire am laaj def pour xam kii tellement ni ma amee ci moom confiance ak fi ma ko tegoon. Nit moo gën a soxor si àdduna. Man xaw ma woon ne am na degré nit soxor bu toll nii, mais barki alxuraanu karim, Abdou Mbuub, du ma la ko mës a baal sama àdduna. Billaay wallaay tàllaay, ak ci weeru koor gii, su fekkee jirim laa te suñu borom lu mu lu ñu ñaan mu may ñu, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow ci weeru koor gii. Du ma la ko mës a baal ci sama àdduna. Li ma def nii, du ma la ko mës a baal sama àdduna. Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow, Abdou Mbuub, bëccëg bu ndara kàmm, te du ma la ko mës a baal. Te billaay Yàlla dañu àtte, parce que man xol bu set laa ànd ak yow, xol bu leer naññ laa ànd ak yow. Billaahi Yàlla dañu àtte. Te yow Abdou Mbuub, boo doon sukuraat bay dee, ñu ne ma man ma la baalu, yow doo dugg àjjana. Billaahi doo dugg. Te lii du ma la ko mës a baal, du ma la ko mës a baal.
Kon mi ngi noonu, xëy na Yàlla fii la ko bëgg a jaarale ay bërëb ba mu amaat yeneen compte wala ba mu am beneen compte boo xamante ne day supérieur premier compte tamit. Ndax ñu bari nag, bu ñu waxante dëgg, moom mii ñu ngi ko gën a ràññee ci diggante Coupe d'Afrique bi ak mu Coupe d'Afrique bi jeexal, donte ñu ngi ko doon gis des fois, surtout ci ay anniversaire de passé nag yu mel noonu. Mais li mu def duñ ne ko ne càggante la, duñ ne ko ne ñàkk a xam la, mais xëy na qualité bu ëpp la, xëy na aussi confiance gu ëpp la ci nit. Mais dama koy faral de ak fi jamono ji toll, jamono bii ñu toll fii may wax ak yéen, am na ci yu bari yoo xamante ni boo koy partagé ak nit, dee ko xam, dee ko saytu, boo xamante ëllëg bu am nu mu demee sax du la gaañ. Waaw, nga xam ne ëllëg am na nu mu demee, parce que gis nga compte YouTube ak compte TikTok bu nekk ci meelu jàmbur, ak nu mu mën a demee ak lu mën a xew, même information yi sax moom moo la koy njëkk jot. Donte ne yow yaa yor compte bi, yaay liggéey, yaay def lépp, mais information yi, information compte yi moom ci téléphone am lay nekk. Kon kooku moo la gën a am accès ci sa compte YouTube, moo la gën a am accès ci sa compte TikTok. Kon moo tax itam sa waay sañ a def li mu def. Te dégg naa mu wax ci aussi ci côté paiement TikTok. Moom waa ji ba moyul sax yàgg naa fayeeku, surtout que temps Coupe d'Afrique, parce que Coupe d'Afrique vidéo bu mu dugal moom day viral, moom doo koy gis. Benn vidéo rek mën na ko fay xaalis bari. Mais ñaata ñaata yoon la waa ji retiré xaalis ci TikTok bi wala YouTube bi, ñaata yoon la ci waa ji retiré xaalis? Doo comprendre. Waa ji mën na créer compte bancaire bu yàgg te moom du comprendre. Kon loolu bon, xëy na erreur la, erreur de qualité la. Xëy na qualité moom moo ko yóbbee foofu, moo ko yóbbee la. Ñu ngi koy ñaan nag moom mu génn ci loolu yëpp, dem créer beneen compte YouTube, parce que ci 2 jours ci 3 jours rek bu gars yi andi en masse dem abonné ci moom rek, carte gi day leer. Dana créer waat beneen compte, beneen compte, beneen compte TikTok.